Nee na ma ndeysaan, Abdou Nguer nee na ma ñoom leen gën a métti ma pour que Ousmane Sonko faalewu leen, pour que Ousmane Sonko xalaatul ne ñoom 3600 personnes ñoo fa ne. Te ay Sénégalais la ñu, ñoom dañoo war a jox comme ñëpp. Nee nañu vraiment, Abdou Nguer nee na ma ko jaam waxal ma lii Ousmane Sonko, nee ko ñun deewagunu, nee ko ñun waa Rebeuss doonu suñu ay Sénégalais lañu, ci réew mi lañu bokk.
Dëgg la.
Waaw, ñoom tamit waa Rebeuss, ñoom Abdou Nguer dañoo bëgg ak ñoom Lat Diop, ñoom Farba, ba ci Farba bay nekk ci pavillon spécial.
Farba nga ca pavillon.
Farba nee na wax dëgg fa Yàlla moom gaa joxe Moom nee na joxe war na fi sax, jot naa joxe 41 milliards pour caution, ñu ne ko pousse fee ak sa 41 milliards.
Mooy bokk la. Billaay.
Mais nee na moom xolam rafet, moom Farba Ngom nee na wax dëgg fa Yàlla bëgg na jàppale réew mi.
Farba sax nee na li mu ci dolli. Nee na tëddoon na ba sonn. Waaye bi mu déggee dajale mi rek daa jóg.
Dafa jóg taxaw, dafa xewlu jóg.
Xew jékki-jékki rek jóg taxaw.
parce que Parce que bëgg Sénégal tax.
Waaw, te xamul lu ko yëkkati.
Kee tamit Nee na Moustapha Diop tamit xale xaalis, xale kàtt nee na wax dëgg fa Yàlla Moustapha Diop nag mooy porte parole Moustapha Diop, maire de Louga.
Waaw, moom it nee na ca wet ga.
Xale xaalis régime yi li ma wax ne dagg dagg leen mu jàll tout de suite. J'espère que son bi dina baax pour Ousmane Sonko dégg ko. Léegi Moustapha Diop, maire de Louga, moom mooy président des collecteurs, moom mooy nar a collecté ndeysaan li ñu nar a joxe waa Rebeuss. Léegi nag wax dëgg fa Yàlla Lat Diop moom mooy kii bi, Lat Diop mooy dem, xam nga Lat Diop tàmm na ay maaja ndax taalibe la.
Këll bi.
Moo yor këll bi, Lat Diop moo yor këll bi. Abdou Nguer ak Badara Gadiaga ñoom ñooy Ñoom ñooy accompagner ak ay wax, ñoom ñooy sar xolle.
ñoo koy accompagner. Ñoo yor Communication bi.
Ñoom ñoo yor communication, Abdou Nguer ak Badara Gadiaga ñoo yor communication bi. Farba Ngom mooy géwél bi nga xam ne mooy xam Ousmane Sonko nee na mooy un griot milliardaire. Farba Ngom nee na fi ñu toll nii comme yoratul dara, ñii képp nañu léppam, nangu nañu léppam. Léegi dafa delluwaat ci ay baaxu maamam. Farba nee na ma pavillon spécial bi kee ma nga fa, kii Tahirou Sarr ma nga fa, Maodo Malick Mbaye nga fa.
Maodo Malick Mbaye.
Waaw, léegi Tahirou Sarr nee na moom kii Farba Ngom nee na moo féetewoo collecte ca pavillon spécial.
Xaadim Ba nee na moom lu ñëw mën na koo denc.
Xaadim moom, Xaadim Ba nee na lu ñëw mën na ko denc.
Dan
Kële du gën a gee Dan Sarr nee na moom tamit café Touba yi. Ndax ñoom seen ndax parce que ñoom li ñuy joxe, ñoom nee nañu seen desitu mburu yi la ñuy joxe. Seen desitu mburu yi, ndax usu moom usu nee na xeebul dara. Usoo ko Waaw.
Abdou naan ma 10 dërëm 10 dërëm, ma ne ko yokk leen ko nag.
Mais nañ ko yokk 10 dërëm 10 dërëm ba kii na neeñ tamit kii Lat Diop nee na seen suukar yi. Neen desitu suukar yi nañ ko dajale.
Non, ñoom est-ce que kon dégg nañ Ousmane xaalis la wax de.
Mais loolu mais Rebeuss ñoom loolu ma seen xaalis bi, ñun sax am nañu benn envoyé spécial fi mais xam nga yàggu fa kii, xam nga kii.
Dudu
Xaalis du fa dugg de.
Xaalis du fa dugg.
Waaw, xam naa, mais yéen ñi duggoon génn moom eurobond Rebeuss bi nu ngeen ciy def?
Eurobond Rebeuss, kon yow loo ci dugal yow?
Mooy les Ex-détenus.
Rebeuss. Rebeuss bond loo ci def?
Waaw.
Rebeuss bond, xoolal da ngay wax kii régie da ngeen koy tiitaree Abdou Nguer, Lat Diop, ñoom laa gën a yàpp ak Farba Ngom lance.
Ñoo ko wax di, ñoom ñoo ko wax.
Ñoo xoolal lance Rebeuss bond pour soutenir la diaspora bond de Ousmane Sonko. Voilà, mais nag fu ñu terminé ci loola, bala maa dugal yëfu kii, mais ñoom Lat Diop nee nañu vraiment lu leen naqari mooy Oussou nu mu def ba jël avion présidentiel, wax dëgg fa Yàlla dem rii tambale réew mi yëpp, àddina bi yëpp mu wër fa, waroon naa mën a jégital la dem seeti Rebeuss, milliardaires yi nga xam ne moom moo leen fa denc, moo naa dem seeti leen ne leen wax dëgg fa Yàlla expliquer leen, ndax nee na ñoom télé lañu koy seetaanee mais comprendre ñu exactement plan bi ne nu Waaw, ne nee na ñoom milliardaires yi nekk fee, ñoom Lat Diop nee nañu ak ñoom Khadim Ba nee nañu ñoom gis nañ rek ni Ousmane di expliquer di wax ay affaire u xaalis ak ay xaw ma la, mais nee nañu da ngay xaw jaxasoo ba comprendre exactement ne donc ñoom il demande régime bii ba daa à part.
Plan bi naka la demee, na dem expliquer. Comme day Comme day wër di expliquer mbooloo Mbooloo mi ëppee.
Waaw, day war a expliquer. Waaw, affaire président léegi régime dafa def extrait bi ñaar à partir bi may wax nii ngeen bind les otages politiques, ñoom Lat Diop yow demande à Ousmane Sonko de venir leur rendre visite pour leur expliquer le plan de redressement économique, parce que ñoom ci lañ bokk, ay Sénégalais, ay hommes d'affaires lañu, te nee nañu aussi dañoo yërëm Ousmane Sonko ndax mi ngi war suñu dëkkandoo yi, les milliardaires là, nos voisins milliardaires, dëgg-dëgg di leen solliciter pour ñoo jàppale ko, te ñoom ñi mën nañu dara nag, wax dëgg fa Yàlla. Ah, ñoom seen xaalis bi réew mi mi ñi képp nañ ko.
Lu muy laaj 230 milliards.
200.
Ña ca biir fekk 3 ans, ñi ca biir mën nañ koo jox ci un an.
230 milliards, Duudu.
Bëri na.
230 milliards.
Lu ñu mën
Xoolal Farba Ngom, Tahirou Sarr, Dame Sarr ak Khadim Ba.
Dañoo mën a 230 milliards laa la ci 3 ans yi.
Ñoom ñett ñooyu bu dajaloo. Modou Fall, 230 milliards yi mu soxla, Farba Ngom, Dame Sarr, Tahirou, Lat moom pauvre gis nga, xam nga Lat avant ñëri ñëw moom moo doon xool xam lu neex.
Ñu ne yam dañuy nappante rek.
De xam lu neex, Lat Diop avant ñii di dugg si, Lat Diop bi àddee Rëbës. Waaye ba ñoom Farba Ngom ñëwee, Lat Diop ñëwaat na.
Ba Xaadim ak Dansar ñëwee, Xaadim ak Dansar, Farba sax day arrière, Xaadim ak Dansar, Farba day reculer.
Farba reculer da ngay yokk.
Xaadim ak Dan.
Xaadim ak Dan Sarr.
Dan lañuy ngone si la ñuy wooyee meeru Rëbës.
Meeru Rëbës.
Te xale bu ndaw la.
Ñu dégg na xale bu ndaw la yow Dan Sarr, ndeysaan.
Xale bu ndaw bu teel a liggéey.
Waaw, Père Moussa Diakhaté moo ko.
Xoolal, billaahi, ay mbokkam laa xam. Aysatu, mbokkam ku ciy politique, mbokkam la, fameem, biir fameem ba mu jeex, ku la ci mën a wax ñaari phrase ci politique amul.
Ndeysaan.
Biir fameem laa la wax ba mu jeex.
Waaw.
Famille lëmm laa la wax de.
Waaw.
Ku la ci mën a wax ñaari phrase ci politique amul. Fameem mën ngay dajeek ñoom ci mbedd, doo leen xam parce que du télé, du rajo, du internet, nekkuñ ci yooyu, lijjanti wuñ ko.
Waaw.
Benn bi ci des.
Waaw.
Lépp lu am xumbaay ak mbumbaay, fameem bokkuñu ci. Xam nga lu mu xam ci dundam? Liggéey, wàcc, tëddi, social. Papaam ak mag ay magam ak maa ngi ziar bu baax Xaadim Saar, magam, papaam, ay magam, ñëpp loolu nañu xam, loolu lañu yàgg a dund, ba ci jigéen ñi, ba ci xale bi gën a ndaw, lim xam mooy am séddale social. Xoolal, ba biñ koy jàpp, ñoom seeni oto mi ngi des ci loxoy état bi.
Ah bon?
Ba biñ leen di jàpp, ba biñ koy jàpp, seeni oto mi ngi des ci loxoy état bi, parce que dafa yàgg liggéey ak état bi ci leblanteeg jënd ak jaay.
Ndeysaan. Mooy daan mooy Papa doomu kii, papa yi kii, doomu Kii, waaw.
Ay Dan Sarr. Mbay Sarr. Xoolal.
Mooy Waa kii Sénégal.
Sénégal. Waaw, Mbay Sarr Sénégal moo ko jur. Xam nga lu ko papa ji wax bu ko seetee? Daan ko gis nga ñoom Mansour Faye.
Gënuñu la.
Gis nga ñoom, du baat bi mu ko wax sax moo gën a daw yaramam. Gis nga ñoom Mansour Faye, mun ko waaw, mun ko gis nga ñoom Farba Ngom.
Ñoo la mag Waaw.
Mun ko waaw, mun ko lu ñu fi def? Mun ko dañoo ñëw comme ni ñu ñëwee, ñëw rek toog di xaar. Mu ne ko buñ la ëpp jom, ñoo la mat nañ la bàyyi. Buñ mënee gérer, gérer.
Gérer. Dëgg la.
Moo tax ñu gérer de.
Buñ mënee gérer, gérer.
Billaay.
Parce que li gën a neex mooy ki la jur sax xam ne yow fii defoo fi dara, dañ la fay jaay doole indi la fi. Xoolal jom googu ko baay bi di ñaaxee.
Xale bu bëri jom la.
Xale bi wane jom nag, déggoo ko mu yëngatu.
Sëkkatul.
Ay mbokkam noonu.
Nekk ñu si chambre hôtel de.
Déedéet.
Ah bon?
Ah waaye yow tamit.
Ma fa ne ñoom ay chambre yu nooy lañ ne, man kenn dama dégg waa Zéro Limite naan chambre
Yow tam yow.
Déedéet, da koo gérer.
Ki Serigne Touba, Sénégalais yi bu ñu gisoon ñooñu fu ñu dëkk instant yi, ñu xam ne ay mbër dëgg la.
Ay Ay borom ay jom lañ, jom lañ fay dundee.
Non, billaahi.
Te yuuxuñu.
Dama ne moo tax ma ne Xaadim, moo tax ma ne Dansaar garmi la goo xam ne ñi ko téye lenn képp la ay mbokkam di sàkku, mooy na dem procès.
Fa la jëm régie préparé na ma.
Ay mbokkam li ñuy sàkku mooy na dem procès, parce que tout simplement dafa war a dem procès, ñu xam ndax dafa def Wala deful.
wala def.
Mais keroog du doon wax, du fi wax na fii ne ñi ba ñi jàpp ñëpp procès amul ba.